Bu ñu deful ndànk, dina am yeneen di ponkal yoo xam ne ni ñoom it daañu daanu. Ndax buñ sukkandikoo ci la nga xam ne moom la yéenekaay gii di Walf Quotidien xëy tey jii, nee na procureur de la République bu pôle financière, maanaam adjoint ba, dafa sàkku ngir ñu inculper ko nit ñi ma lay bëgg limal. Nit ñi ma lay bëgg limal. Dafa bëgg ñu inculper ko ku ci mel ni Cheikh Tidiane Seck. Ku ñuy naan Ibrahima Ba. Ibrahima Ba doom la ci premier ministre Amadou Ba, nekkoon fi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Ku ñuy naan Babacar Niang. Ku ñuy naan Samuel Ahmed Sarr, ndax dafa am beneen dossier encore bu ko fekkaat ci biir kaso bi, Ahmed Sarr. Ku ñuy naan Mamadou Sy ak ki ñuy naan Wali Ibrahima Wade Seck. Ngir ñu ko xamul, maanaam mooy Wally Seck, di doom ci Thione Ballago Seck, ak ku ñuy naan Saliou Silla.
Dossier boobu yaatu.
Waaye procureur aussi yemu ca, waaye dafa sàkk aussi ci juge bi nga xam ne moom moo yore dossier bi, Pap, mu inculpé ko bépp doomu aadama boo xam ni sa loxo dafa laale ci koppar yi nga xam ne lañu toppee kii di Amadou Macky Sall. Amadou Macky Sall maanaam mooy Amadou Sall. Ñoom ñëpp nag, li nga xam moom la leen procureur di toppee, maanaam ay nit ñoo xam dañoo daje ci ab kuréel di def ay ñaawteef, di déposer ay actes criminels, di def li ñu naan blanchiment de capitaux. Moom mooy inculpation yi nga xam ne moom la procureur teg ci seen kaw ndodd. Procureur aussi ci réquisitoire am dafa sàkku mooy ñii ma fi lim yëpp seeni tur ak yeneen i ponkal yoo xam ne ni tudduguñ leen, dañ ñëw. Am na sax ku ci L'Observateur tudd. Procureur dafa sàkk ñoom ñii ñëpp, gannaaw ba ñu leen tuddee ba noppi, ñoom wartuñoo fanaan seeni kër. Maanaam ñoom ñii ñëpp dañ la war a jël, placer leen sous mandat de dépôt, maanaam dañ la war a jël yóbbu leen kaso. Ba noppi yemu ci, waaye procureur dafa sàkku ci bépp alal joo xam ne amee nañ ko te ñu identifier ko, ñu xam leen ne lii ñoom ñoo ko moom, nañ ci teg loxo. Loolu la procureur sàkku. Lii nag, Fatou, ab procédure bu bees la. Mu tukkee ci rapport bi nga xam waa CENTIF def nañ ko te ñu jébbaloon ko waa pôle judiciaire financier. Ci rapport boobee la ñu sukkandiku woon pour tëj ci ki nga xam moom moo di Farba Ngom, mooy 31 milliards yooyu nga xam ne moom la ñu tudd, tëj ci ki nga xam moom moo di Tahirou Sarr. Waaye buñ sukkandikoo ci li nga xam ne ni moom la yéenekaay bi wax, mbir yi nañu yaakaaree woon noonu la yombee, ndekete noonu la gën a jafee.